Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi ñëwaat ak ñun si sunu bind Darsul Yawmi. Sunu bind Darsul Yawmi ba léegi mi ngi ak ñun si ragal Yàlla. Koor gi nga xam ni génn nañ si ragal Yàlla gin si war a jëlee, ak muñ gi nga xam ni doon nañ ko muñ si biir koor gi. Muñ googu ak ragal Yàlla googu nekk continuité si ñun. Bi sabri wa taqwa yataxaqaqul falaaxu. Yaa ayuha alladina amanu isbiru wa saabiru wa raabitu wa taqullaha laallakum tuflixuun. Ataqwa alxawfu min Allahi waxdahu wa muraqabatahu waxdahu. Huwa taqwa allati huwa taqwa llahi allati huwa taqwa llahi allati tarbitu alqulub fala taltaqi ma ahadin ila manhajihi wala taatasimu bi xablin ila bi xablihi. Mu ni muñ goo nga xam ni moom lañ jëlee ci biir koor gi ak ragal Yàlla goo nga xam ni moom la àndaloon. Nee na ñaar yooyu day dëggal mbégte ci jaam ëllëg bu dajeek boromam. Yàlla wax ci Alxuraan ni yéen gaa ñi nga xam ni yéen gaa ñi gëm, na ngeen muñ tey muñalante, na ngeen muñ tey muñalante, te ngeen jàppoo, te ngeen jàppoo, ànd doon benn jàppoo, ragal Yàlla ndax ngeen texe. Mu ni lan mooy ragal Yàlla? Mu ni ragal Yàlla daal benn baat rek la, mooy nga bàyyi xel sa boroom, moo xam li nëbbu la, moo xam li feeñ la, ndax foo toll rek bëtam boobu mi ngi koy teg ci sa kaw. Mu ne loolu nag day fasu ci xol, dafay mel ni benn bum boo xam ni dafa fasu ci sidditu xol bi, moo lay dimbali ba boo ragalee Yàlla dootoo gis lenn lu dul Yàlla, dootoo ragal lenn lu dul Yàlla. Ragal Yàlla googu nag moo lay yóbbu ci yoon wi nga xam ni ëllëg la mu doon wax waatasimu bi xablillahi jamian. Yoon woowu mooy lan? Mooy buumam goo nga xam ni du dagg, du fincatiku. Kon nañ leen ci góorgóorluwaat bu baax, ndax loolu rek la ñuy jëlee ci biir koor gi. Lan lañ ci jëlee? Mooy ragal Yàlla googu. Fen wi ñu rusoon ci biir koor gi ba léegi dafa valable, ñu bañ ko def. Tooñ bi ñu rusoon ci biir koor gi ba léegi dafa valable, ñu bañ ko def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.